Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal, di sant Yàlla bu baax mi nga xamante ne moo ñu defal xéwal gi. Wa amma bi nihmati rabbika fa haddis. Loolu lay tàmbalee wax ji. Sëriñ su baax si, ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dinaa ñëwoon tuuti foofu, waaye ngeen baal ma rek ma def présentation bu ndaw rek soog a ñëw ci cant gi nga xamante ne lot nañ ko ngir sant leen, waaye danañ ci jéem suñu kéemtalaay kàttan. Fii ñu toog tey ci Lansar, ñoo ngi fekk ci suñu nijaay Sëriñ Koso Sylla, muy jarbaatu Sëriñ Mambay Diouf. Nekkul ne moo mag ci jarbaatu Sëriñ Mambay Diouf yi, waaye moom la waajuram bu góor féetale woon Sëriñ Mambay, ndax Sëriñ Mambay dafa jiital ay jigéen, ñu góor ñi dañoo mujjee ñëw, moo tax mu jël Sëriñ Mambay, Sëriñ Saliou Sylla mi bàyyi Sëriñ Koso Sylla jël ko jox ko nijaayam. Bi nga xamante ne wax nañu ne dañoo bëggoon kat comme ni ñu ko doxalee utal bis boo xamante ne dañ koy waajale Daaru Mbakke, waaye ñu fàttaliku ci Sëriñ Mambay comme ni ñu ko waxee léegi ni mu demee woon ak Sëriñ Ibra Fëri. Biñ ko waxee ci seen baax ñu wax ne dañoo bëgg yóbbu ko Kaolack, ndax Sëriñ Mambay njabootam ña nga Kaolack, waaye ñun ñoo waxtaanaat ci biir ndax bëgg leen a teggil coono yi, ñu ne nañ ko indi fii ci Touba, bu ko defee fi lay gën a yaatoo. Ngeen njëkk a ñëw indi seen délégation, wax dëgg Yàlla bu am solo lool, ñëw waxtaan wax ñu ni ñu ko bëggee. Ñun tamit ñu xalaat ne comme Sëñ Mambay Sëñ Koso mii mooy jarbaatam mu yoroon ko, nañ ko sagalewaat bis bi indi ko fii ci kër gi. Loolu moo waral ñu indi ko jotaay bi fii. Waaye ñu présenté leen rek ñi nga xamante ne dañuy ay suñu nijaay, ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi. Ginnaaw sëñ Koso bu jàllee, suñu nijaay yii di waa kër sëñ Mambay Diouf, dañ koy tàmbalee ci sëñ Galas Diouf mële. Moom baayam sëñ Mamor Dia Diouf moo ko sëñ Mambay ñoo bokk ndey ak baay, moo ci mag, kon mooy xalifa bi. Waaye bu dee ci ñebaru sëriñ Mambay, sëñ Xaadim, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, mooy xalifa bi, mi ngi nii teewu jóge Kaolack ak sëñ Abdou Lahad. Waaye délégation bi dafa yaatu, ñoom tamit dañoo ànd ak sëñ Pape Samb mais di suñu mag, yaayam nekk doomi sëñ Mambay Diouf, mu ànd ak sëñ Abdou Lahad Samb rakam ak sëñ Madiama Diouf di suñu jarwaat. Ñu ànd ak soxna Njéeme Diouf ak soxna Ndey Si la jóge Kaolack, fi la ñu yendu. Waaye nag ñu fekk si fi sëriñ Braye Sarr mii di nekk suñu doomu ndey, di doomi yaayam di doomi sëñ Mambay Diouf, mu jógee Dakar ñëw ànd ak soxna Fatim Mboup ak soxna Boussa Ndiaye, ñëpp ñëw teew ci jataay bi. Ñuy délégation boo xamante ne ñoom ñoo jëmmal sëriñ Mambay fii. Mbacke, ñoo ngi leen di sant bu baax seen teewaay bi ak seen jataay bi. Day ñun de wax dëgg Yàlla lii jàppoon nañ ne jomb nañu lool, ndax nag lii xew tey fii ci njabootu sëriñ Mambay Diouf, ñu jógee ci kër sëriñ Ibrahima Mbacke Fëri Mata mi nga xamante ne mooy suñu sëriñ. Comme ni ma leen ko waxoon keroog, ñun ay doomi taalibe lañ. Yàlla def na sëriñ Mambay Diouf mooy Diouf suñu waajur. Yàgg nañoo tamit di jéem a xeeñtu lu demee nii. At yii ci ginnaaw xalaatoon nañ lu mel nii ba Yàlla def na sëñ Mamoor Say Mbàkke, Yàlla na Yàlla doon ay leeram. Dañoo toog ba mu yàgg rek ñu ne ah ñun kat ndax duñu xeeñtu suñu tànki maam ya. Suñu maam dafa àndoon ak sëriñ Ibra Fëri Mbàkke, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi, baayam boole kook moom Sëñ Maam Mor Say wax ma ne ma sëriñ Mambay, sëñ Ibra Fari jàppewu ko woon sax ab taalibe, waaye doom la ko jàppe woon, ndax baayam moo nekkoon wëllëreem, mu jox ko ko. Yàlla def bu def ca moom lam def ca moom. Doy na la rek ne la sëriñ Mambay li ko sëriñ Ibra Fari defal, ku dem ba mu tarbiya la, tarxiya la, ba ñeme laa nag yónni li ci ab sëriñam muy sëriñ Touba, ngay dox ay yónneen diggante sëriñ Touba ak sëriñ Ibra Fari. Sëriñ Mambay def na ko ay yooni yoon, di dem njaareem di yóbbul àddiya sëriñ Ibra Fari, di ko yóbbul lu mu séq ak moom. Kon yaakaar naa nag kuñ tërbewut ba nga war a toll foofu rek, jàppoon naa ne jamono yooyu du n'importe qui mooy toog ak sëriñ bu mag bi. Te am na ci ay tawféex yu bëree bëri, àgg na ci sax waa kër sëriñ Ibra Fari, am na ci ñoo xamante ne aw tur sëriñ Mambay moo ko jëli woon njaareem ba nga xamante ne sëriñ Touba moo joxe tur yooyu. Kon loolu yaakaar naa tawféex passé wu ko. Sagal ngeen ñu nag, ji ngeen ci nag loo xamante ne yaakaar naa ndax dañu ko mën a fay, ndax bi ngeen di ñëw da ngeen ànd ak délégation bu am solo, soxna yaa ngi nii ci ginnaaw, kenn desut, bàyyiwu leen kenn. Kon li nga wax léegi rek ne dangeen koy def, dangeen ko def ngir fàttaliku démb, ndax démb kat mat naa fàttaliku. Kon la ngeen fàttali ba tax ngeen def lii, cant googu de ñun lot na ci ñun lool. Ji ngeen ñu nag loo xamante ne des na ci jéem nag suñu kemtaay kàttan, waaye jotaay bi daal kawe na ci ñun. Na ngeen xam ne njabootu Sëriñ Mambay Diouf fa ñu neew ñoom tamit démb, tey jii incha allah fas nañ faa nekk, fas yéene nekk fa fu ko raw. Li ma leen waxoon keroog ne leen fépp fu ñu mën a bokk ak fu ñu mën a nekk tamit, ñun duñ fàtte mukk ne doomi ngërëm lañ, te doomi ngërëm mënut a génn ngërëm. Ñu ngi nekk seen ginnaaw waxtu wu nekk rek, fas yéene na ànd ak yéen li ngeen lépp lu nga xamante ne sum ngeen ko, incha allah fas nañ ci ànd ak yéen. Xam naa ne jotaay bi xaw xat rek, waaye amoon na yéene sax wax ci lu ëpp loolu, waaye nag ñun daal ñoo ngi fas yéenoo ànd ak yéen ci lépp lu ngeen nekk suba ak ngoon, incha allah bu ngeen gëstoo dañ ci gis. Addiyee jooju ma wax léegi nag, dañoo toogoon ba mu yàgg ñu xalaat ne sëñ Mambay képp koo xam Kaolack xam ko nan mel ca dëkk ba, jàpp nañ ne murid gi bu àggee Kaolack foofa la fa liggéey lépp ma ngi ko jëlee ci si Ibra Fari. Kon nag ñun tamit waruñoo mujjee puso bi mu deet ñun. Incha allah daal fas nañoo ànd ak yéen ci lépp lu ngeen nekk, incha allah des na ci nekk ak yéen. Addi ji nga xam ne suñu maam daan na ko laaj at mu jot di ko yóbbu suñu Ibra Fari, tàmbale woon nañ ko ci at yi jàll, daan ko jëmal ci sëñ Maam Mor Say. Waaye loolu tamit incha allah lépp lu bokk ci sëñ Mambay, ndax wax dëgg yàlla ba njaboot sama gi tuutiwut, lépp lu bokk ci moom daal na ngeen jàpp ne ñoo ngi doon seen taalibe tey, ñoo ngi doon seen taalibe suba, di ko fas yéene ànd ak yéen. Ñoo ngi sant tamit waa Daaru Mbàkke gépp, sëñ Fallou Diouf comme ni nga ko waxee léegi, mu ngi noonu toog bokk ci ñun, waaye nag mu nekkal ñu fee ca dëkk ba nga xamante ne ci ñun moo ñu fa nekkal. Waaye daal ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Xam naa ne kàddu yi dëgg na, waaye lépp kàddu yi xol bu fees la rek, ak aboon yéene jot leen cant goo xamante ne njabootu sëñ Mambay gépp ñu ngi leen koy sant tey ñaan suñu borom tànk yéen fi ñëwee ba ni ngeen demee suñu borom defe ko tuyaaba. Li ca des nag suñ nijaay su ñëwee moom dara ko mën àggale. Waaye daal suñu Maam Mor ñu ngi lay sant bu baax baax ci waxtaan wi te bi ni ñu ko traité ci wàllu taalibe, dégg nañ ko lool te jamono laaj na ko. Waaw, loolu tamit incha allah dégg nañ ko incha allah. Li ci topp rek bay samix naa waa tax naa incha allah. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.